Wax ci kaw ak ñi muy attaqué ak moral yi muy joxe, moom Yàlla dafa dogal amu ci benn, ba pare assumé wut ko. Mu doon naafeq première qualité, doomaraam première classe, muy Mamadou Lamine Massaly. Mamadou Lamine Massaly dafa abusé xale bu am 19 ans, ëmbal ko, teg yaayam ak xale bu jigéen bi ci naqar ak coono ba yaay ji génne àddina, doom ji mënta am kayit jàngi. Ma jël combat bu noble boobu teg ko ci axe di ko xeex. Xeex bi du mama jigéen ju baax la, déedéet. Xeex bi du Massaly góor gu bon la, déedéet. Xeex bi mooy xale bi nga xam ne laajul nan lay juddoo, moom yoonam nekku ci. Massaly moo kat xale bi juddu, mu am droit ci am kayit, kay baayam ñu bind ko ci kayitam, mu dem jàngi ni moroomam. Lii mooy suma combat, te combat bu noble la. Léegi nag, démb li ma wax yépp dégg ngeen ko, xam ngeen ko. Bi loolu pare, mu am benn waay joo xam ne man damay joxe ay fee, ngeen bindal ma turi waa ji, damay joxe fee. Mu am waajoo xam ne moo fi njëkk a toog ne président de la République bu Sénégal, jigéen sàngam day macci kooyam. Moo ko wax ñu dégg. Mu waat ne am na xuuru premier ministre actuel. Mu toogaat waataat ne du dëgg. Benn nit ki. Mu jàpp benn jigéen, dóor ko ba ngaamam yi demee boor. Tentative de viol ak attouchement. Ba tey même nit ki. Même nit kooku noonu mu toog ci live, 5000 personnes di ko seetaan. Jabaram a ngi ko jural doom di ko nàmpal, mu bàyyi jabar Sénégal ne moom katt na jigéen ci biir sëyam bu mu amee ñaari jabar, maanaam boroom jabar buy njaaloo. Ba tey moom benn nit ki. Ba tey moom benn nit ki moo taxawaat di défendre Massaly. Kaay ma wax leen lan mooy problème mu nit kooku. Dafa doon ku xeeb ay mbokkam, ku tekkiwul dara. Mu am famem di sonn ak ñoom, ñu yéeg ak a daanu. Mu tukki, ñibbisi, xeeb famem. Man musuma dem seen kër, moom muy ñëw suma kër. Xanaa nit sooy ànd ak moom sax, bu la nawloo nga nawloo sa bopp, bu la nawloowut nga nawloo sa bopp. Nan ngay amee xarit boo xam ne suba, bëccëg, ngoon yaa ngi këram, te moom sa mbokk yi musuñ koo gis? Kooku nawloowut la. Ma fekk ko nag muy dof boo xam ne làmmiñ bi rëy na, xel mi tuuti na. Ndax bi jàng jotee jàngul, bi teey jotee teeyul, bi xam jotee xamul. Mu am plateforme boo xam ne nguur ga fa nekkoon bëgg nañu waxkat dulkat bu mel ni moom bu leen waxal. Man ma doon nitu intérêt. Ma ne, ah, suma xel mu rëy mii ak suma xam-xam bii ak suma làmmiñ bu neex bii, xorom si ma àndal, dof bii dee mag ma 4 at, mën naa jaar ci moom ba am famille président bi di wax ak ñoom, parce que moom mbaam mu amul xam-xam la, wérul. Ma jege ko, nax ko ba dugg ci gardam, toog nag. Bu solee yére bu ndaw, ma def suma dara présentation, day wax, maanaam nga war a wax rek, sañse, am lampe yu baax, ça parle beaucoup. Donc ñu xam ne élégance bi ak classe yi duñu benn. Su yuuxoo, ah baba, ah, may ñëw di wax ay histoire, di ko riime. Gars yi ne woo nandite baa ngi. Ñu iri ma ndànk ci ron, man ma bàyyi ko ci biir. Jamono boobu tam moom, xam nga amul dara Dakar, kër baayam la dëkk, den ko miraas, ku ne am sa puxus, doom jàng fa kii buy live ñu naan waaw. Mu am soxla suma kër, ndax trois chambres salon la, man kenn dëkkoon, deux chambres salon. Fépp a ngi am clim ak lépp. Noonu moom mu soxla place bu muy katte, ndax honnêtul ci ay jabaram, dafa infidèle ci ñaari jabaram. Loolu moom wax na ko, ñi yéen ñëpp dégg ngeen ko, du sos. Léegi muy ñëw di katte, Di live, loolooy intérêt. Man ma koy nax di dugg foofu pour am ministère yi gouvernement bi, ndax nitu intérêt la. Donc échange la woon, mais amitié bu naturel mosu fa nekk, bëggante mosu fa nekk, xarit mosu fa am. Ñu waxante dëgg. Maanaam ci gàttal, pour mu leer, ay ñaari doomaraam yu doon ànd la rek, doomaraam bi gën a muus doomi xaj. Ma dóor ko 1-0, fexe ba récupérer famille bi, di mos di noppi, nekk suma bopp. Après bi mu demee ba naan nag loolu naqari ko, mu mer. Ma ne ko di nga muñ de, àdduna bii ku yaru yeewoo rek alali borom barke ngay doon. Yéen ngi dégg, su waree doxaan rek di ma duulal, su waree doxaan rek di ma duulal. Benn bis nag, Kadijatu Jàllo, Gambien la, Atlanta gi la dëkk. May wax ak moom rek, mu ne ma koy waxal ni Kadija, ma ne ko, mu ne ma tamu tatoué taatam ku njool ni, ma ne ko waa moom la. Xam nga nag taatuñ tatoué, moom bu ne dafa tatoué taatam, gis na ko, man bu ma confirmé gis na kon ñun ñaar gis ne nante sonnul mbokk yaa sonn. Ma pare muy duul, ma bës enregistrement, mu duul directement, mu dem ci téléphone ndaw si, ndaw si attaqué ko. Mu mere ma nag. Lii leen jotee, ah, daf ma doon duulal, may muñ, ma koy wan ni duul métier, moom muy duul rek. Xam nga ngay duul ba duulal duulal la ko. Mu bësal ko enregistrement rek, affaire ba dem. Mu mer di xataraayu, ma ne ko il faut doucement. Su demee ñu laaj ko, muy ma ñu laaj, ma ne ah suma xarit la nag, Yàlla da jàmm, di ko ruube quoi, di ko kokkali. Moom mu jëlee ko dënn. Mer mi nekk ci moom, mu yàgg-yàgg mënu ci dara. Mu gis na rek maa ngi dem. Àndalaa buri baaxul, moom atoote la jël nge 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 nge. Suma mbir di dox rek, ma nekk ci rek ndànk-ndànk muñ. Ah, ñu toog ba jëmmi jamono, moom mi nga xam ne palmarèsam si jigéen rafetul de, mu ne Ndeye Gueye lay xeexal, taf ma di saaga. Ma opéré ko, jël suma temps ndànk, xam ne maag ñoom du combat. Ma seppi seen entourage. Gisoon naa ko tàyyele, mu ne day dem ci faramareen yi. Omaro na ko yaa ne yaa ñëwal sa bopp, mu ne waa, ma ne ok. Doro Gueye, Doro Gueye, ma ne ok. Jabar yi, ma ne ok, ma opéré ko. Suma communication ñett la woon ci moom. Na jabaram yi xam ne njaalokat la, ma iri ko ba mu wax ko ci penc mi, ma réussir. Na ko dooroog famille bi moytu, ma réussir loolu, ndax la ma waxoon laa nettali ak liggéey bi. Faramareen gi mu bëgg a dugg neen ko may espace, ma réussir yooyu yëpp ba jabar ji dàq ko, mujj gi ci mbedd mi la daan live. Donc bi ma communiquer fii, affaire bi saf, parce que daf doon bëgg yaa nangam nangam, mais communication des koy mën te xuloo xel la, du doole du dënn. Da ngay ñemee encaisser, mën a joxe. Ma teylu ko rek, di ko ko rokkas ndànk-ndànk, di ko ko rokkas ndànk. Moom lu mu wax du saf. Ma ñuus ko ba nit ñi xam ne kii amatul jàmm. Moom kanamam geeg léppam, ma def ko doucement, dóor ko nag ba yërëm ko. Léegi kooku jëf jooju ma ko def moo tax ci àddina moom mënut maa bëgg, moom duma mën a bëgg, ndax li ko gën a métti ci jabaram yi ci àddinaam, ba ma tooñee maa ko noq. Moom problème am moom Cheikh Ahmed Cissé la, waaye dina ci yéex a mën dara. D'accord. Léegi nag Mamadou Massaly mu def li muy def, maanaam mu def erreur bu garaaw moom Massaly. Dama live wax ay propos yoo xam ne gor yépp xam nañ ne Cheikh Ahmed Cissé li muy xeex dëgg la. Nandite yépp xam nañ ne li Cheikh Ahmed Cissé di wax dëgg la. Ñépp comprendre ne doom ji dafa am droit. Bureau bi mënuma ci dara, ñi ma dëkkal la. Ñu nangu ne li Cheikh Ahmed di xeex lu noble la. Erreur bi am mooy doom ji tekkiwul dara noonu nga xam ne moom, xam nga ñoom fi ñu wuuteeg man mooy man TikTok bi damay ñëw jàngale, wax li may wax, commercialiser, jaay. Ñoom sax nangu neen ko, dafay créer buzz pour jaay. Kon maa ngi liggéey, man damay jaay, mais ñoom jaayuñ, jënduñ ci TikTok bi, day ñëw rek di wax pour ut vie. Bokkuñu demin. Man damay wax wàcc encaissé, su may liggéeykat versement ma dem suma yoon.
Kon maa leen gën sax demin ñoom. Ci biir live bi mu woo mama, capturer photo profilam, yónneewaat ko ko. Maag mama ci téléphone, ma ne ko may ko pat, bul répondre bind, bul répondre wax, bul ko wuyu. Léegi moom problème am mooy ne comme Cheikh Ahmed dugg na rek, naa dem dugg ci, parce que dafa xewi. Faaw man su ma jiitoo rek mu topp pour mu mën a am tuuti vie. Dafa xewi, xewul, kenn lijjantiwul ko, kenn seetaanu ko. Léegi moom faaw mu tudd ma man, seet day toog seetaan suma live ba mu pare, mu door a commentaire ci man pour nit ñi mën ko seetaan. Ci koo xam ne ba mu soxlaa pour autorité yi déglu ko, sa plateforme la la naxee, jaar fa ba am li mu bëgg. Tey yow yaay topp ci ginnaawam di wax ci moom. Ça, c'est un avancement. Soo déggoon France. Léegi bu mu paree rek mu tëxëñ tëxëñ rek taal def ndànk, mu taal laay fam ba pare xeeblu boppam, mënta défendre parce que maîtriser wul cas bi. Massaly waxu ko. Léegi nag moom mu ngi défendre pour utaale buzz, mun a laalale Cheikh Ahmed Cissé, ñeneen ñi mën a dugg naan Cheikh Ahmed nii la mel na le. Moom loolooy gagné moom pour xolam bi mu soulagé wu, pour xol bi sedd quoi. Moom may problème am. Léegi nag moom Massaly fi ñu réerooyee, moom dafa ñëwoon iri Massaly pour di ko jàppale. Léegi nag mu bëgg a utiliser Massaly pour di ko laaj muy tontu. Massaly tam mel ni ku déggut, jàllale message am. Message su Massaly mooy gëmloo nit ñi ne lii politique la, Pastef fa nekk ci ginnaawam, or que c'est pas vrai. Benn ñaareel ba menacé ne dina porter plainte jànq bi ak Cheikh Ahmed. Lii moo doon initiative bi Massaly amoon ci ba muy dugg. Moom mu bëggoon koo laaj, Massaly mel ni déggul ko. Léegi kenn tontuwul sa morom, kenn tontuwul sa morom, parce que kii dafa bëggoon laay fam am doole, mu am exclusivité, di ko laaj muy tontu, ndax xam nga ko, ndax nangam, ndax nangam. Kële dina daw loolu, parce que juróomi question bu ngeen ko laajoon Massaly du am lu mu tontu. Su ngeen ko laajoon ndax yow ak mama amante woon ngeen numéro, da ngeen doon wootante wala du ngeen wootante, Massaly du mun a tontu, ndax su tontoo mooy ne amante ne numéro. Ñaareel ba, den doon doxaanante ba Massaly daan dem kër mama di ko seeti. Buñ ko laajoon Massaly day wax waaw, den doon doxaanante, dem naa këram. Ñetteel ba, ndax tëddante neen, Massaly dina wax waaw. Ñeenteel ba, ndax nangu woon na doom ji ci commencement bi, Massaly dina wax waaw. Maanaam dafa am yoo xam ne buñ ko ko laajoon mu tontu rek, mais moom bëggutoon a tontu, daf doon menacé. Léegi nag, ah, Massaly, juum nga nag, waroo woon a jëflante ak Cheikh Ahmed Cissé. Da nga juum, da nga juum la, da nga juum Massaly. Mais ma ñëw, xale yi démb leen juddu. Yaa ngi am dossier Cour suprême bu Sénégal, Mamadou Massaly, ñu listé la ci terroriste ba biñ la def PCA. Yaa ngi doon ñaan visa Amérique, munoo am. Su fekkee am nga kayitu Canada, ci kayit yooyu mën nga cee ñëw Amérique, mais maa ngi lay défier nga wan ma sa visa Amérique. Mitini PS dans 2010, 17 janvier 2010 bu nekkoon Thiès, nga dem taal meeting bi ci nguuri Abdoulaye Wade, di jàppale Abdoulaye Wade, ñu tëj la ci kaso. Dossier bi yegg na Cour suprême, dox nga fu nekk pour ñu supprimer ko, ba tey mu ngi fa, ku vérifier gis ko. Dossier boobu nag ci leen la liste terroriste, moo la teree dugg Amérique. Kon yow nga ne dimanche ngay ñëw Amérique. Ah, bëgg naa nag Massaly nga défier ma man Cheikh Ahmed Cissé, dama bëgg nga défier ma ñëw Amérique. Xam naa ne ay plainte ak yooyu moom munoo ko, waaye ñëwal rek ba dugg Amérique, ma xam ne réglé nga dossier boobu. Mais 17 janvier 2010 ci nguuru Abdoulaye Wade, dem leen ngeen bind Massaly PS, mu ngi ci internet bi, dox na ba sonn pour ñu dindi ko. Américain yi den ko listé comme terroriste. Kon yow terroriste nga, moo tax ngay terroriste jigéen ñi. Waaye nag sëriñi nante yi mooy ñëw téegal la, Rek la ba nga toog. Cour suprême bu Sénégal, bu ngeen fa demee fekk fa dossier Mouhamadou Lamine Massaly, mu nga fa. Lii leen ko listé comme terroriste ba tax munta am visa Amérique. Soo fiy dugg, c'est parce que Canada nga am jabar, mu dugalal la këyit, nga am këyitu Canada. Su boobaa nag, Amérique ak Canada seen diplomatie mën na la may nga dugg en tant que Canadien bu am green card wala passeport. Mais yow Mamadou Massaly, sa visa Amérique, waxuma amul de, ndax problème bu ne den koy régler, waaye dama bëgg rek nga won ma ko photo. Comme yow rëy nga làmmiñ, rëy nga gàtt, nga ne da ngay jaay arrogance ak réew, dinaa la téegal noq la te dara du xew. Te da ngay duul yaa noon da ngay am nga jabar Canada, da ngay porter plainte Mollah Morgun, mu saaga sa ndey, saaga sa baay, delluwaat ba tey plainte bi waxoo ñu fu mujj. Nga ne di nga dem New York porter plainte Ousmane Tounkara, waat ko ci Yàlla, te ba tey porter plainte. Tey nag ngay sëfal Sénégalais yi, di xëbal yeneen jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci man, bëgg a weer sa ndey, sa cuucu bu gàtt ak sa kattakat bi nga nekkee ci réew mi. Nga ne dimanche dinaa ñëw Amérique porter plainte Cheikh Ahmed Cissé. D'accord, dimanche di nga ñëw, mais tey la jeudi. Demal def test ADN bu Yàlla bi moom génn na, ñëpp xam ne ne yaa kattoon doom ji moom, kanam gi yaa ko moom, biir bi leen xamul ak tànk yi ko ko moom, mais kanam gi moom yaa ko moom moom. Donc boobu leer na. Léegi balaa ngay dagg billet d'avion ñëw ba Amérique, benn xamoo suma adresse, xamoo fu ma dëkk, suma tur vrai bu ma duggee Amérique xamoo ko, lii yëpp xamoo ko, daf la ump, mais mën naa la ko may gratuitement, pas de souci. Waaye nag fexee la def ADN, katt gi nga kattoon, kanam gi moom ñëpp xam ne ne yaa ko moom moom, diggi ginnaaw gi leen xam ko moom ak tànk yeeg yeeli, mais kanam gi yow yaa ko moom Massaly. Te du benn biiral, du benn nangu, du benn bañ, du benn menace. Yow ñëwal Amérique, ñu ngi lay tertu ak jàmm. Waaye billaahi wallaahi tallaahi, soo ñëwee Amérique, soo ñëwul Amérique doo góor. Te soo ñëwee fexeel ba am ndam ci man. Yow duulkat nga, fenkat bu am fit nga, fenkat bu am paas nga. 17 janvier 2010 nga taal mitinu PS, nit ñi waroon a mun a dee, jikko terroriste la, ñu boole la ci Américains yi, ñu liste la comme terroriste. Ku dem internet gis ko. Booy wax ak man da ngay pare de, Massaly, da ngay pare de, ndax dama xam, informé, am ay relation yu dëgër, te suma source du feeñ. Musuma toog ne diwa ma ne yow matoo toog nga ci internet bi duulal police matoo. Mais démb nga dugg ci man ne danga may plainte, ma génneel la dossier bu nekk Cour suprême. Ku ma ko jox ak fu ma ko xamee? Fu ma ko xamee? Fan laa ko xamee? 17 janvier 2010, dama la wax date, wax la fee, wax la mois, wax la année ak fa mu amee. Xanaa du may sëriñu nante yi. Ngay duul naan damay dem Amérique, fooy jaar? You are a terrorist terrorizing women, di impregnate ay xale yu jigéen, di leen abandonné. Ay Massaly, bu la Yàlla nattoo ba nga dugg Amérique, da nga juum, waroo koon a wax live. Laa ilaha illallah. Am naa ñoo xam ne de nuñ la pare la yow, maanaam ci aéroport rek ngay njëkk a amee problème. Maanaam boo jugee Sénégal, aéroport bi ngay wàcc si ngay njëkk a am problème. Wax lu leer nañ. Yow nag dangaa ñora di manqué immature ba toog ci internet naan nangam lay def. Man naan di te la may sëriñu nante, waaye ñëwal Massaly, ñëwal rek, ñëwal. Bul fen de, Sénégal yëpp a ngi lay déglu. Nga ne dimanche ngay ñëw. Bu dimanche sa leeli caga boobu, taalal sa téléphone nii ne maa ngi Amérique, état sàngam, nit ñi gis ko, nga ne dama ñëw pour porter plainte Cheikh Ahmed Cissé. Bul fen de, dimanche yàggul, tey la jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Boo ko deful dinaa ñëwaat, ma ne leen duulkat nga yow. Démb nga toog ci live bi di xas mama. Yow bu subaa Mami Evans dinaa ñëw ci yow. Lan moo la booleeg Massaly? Lan moo la booleeg Mame Boye Diao? Pourquoi tey Massaly biiral jigéen toroxal ko? Yow Mami Evans nga toog ci live di xas sa moroomu jigéen. Yow de dootoo ko defati, ndax jigéen ñu mel ni yow di couvrir borom alal yii ñoo tax ñuy toroxal seen moroomi jigéen. Waaye bu subaa su ma ñëwee ci say dossier benn par benn, di nga xam ne jigéen warta taxaw fu ñuy toroxalee jigéen. Defoo ma dara nag, xaw ma la, jotewuma ak yow.
Waaye dama dut nangu jigéen ju ñu biiral pendant 7 ans mu sonn parce que Mamadou Massaly rek nga ñëw suufee loolu, dàq loolu ba pare di toroxal jigéen ji, di ko accuser te yow gënoo ko. Bu subaa yow di nga ñëw, mais ma ba suba incha Allah di nga xam ne xam naa bu baax li may wax. Sa events yooyu noonu nga xam ne produire events yi du dara lu mooy bajo. Yow ñu toroxal jigéen, man may góor di xeexal jigéen, nga waroon a ñëw bokk ci combat bi wala wax Massaly na ko demal def ADN, nga taxaw ci internet di xas sa moromu jigéen. Yow da nga gën kenn, da nga gën kenn. Mamy Events, yow ba suba incha Allah 17h 19h taalal, jaru sax taal, ñëpp dinañ la wax lu xew. Mais yéen su fekkee yéen jigéen ñi mënu leen a jàppalante, kañ la jigéen di am doole? Kañ rek la jigéen war a am doole ci réew mi? Yéen constitution Sénégal jàppalewul jigéen, ñiy wax ci diine jàppalewul jigéen. Boo waxee ñu naan doom ndey liggéeyu ndey doom, baay bu baax mooy jur doom ju baax, pas ndey. Ndey bool la rek den koo sédd. Yow nga mën a toog live di xas sa moromu jigéen. Barki yonent Yàlla Muhammad, bu subaa nga doyal. Moom Mamy Events, xaw ma sa bajo bi rek mooy sa source Events, moo tax nga mën a faral góor gu bon bu biiral jigéen, toroxal ko ngir xaalis. Lan moo ko jar? Au moins sax nga garder sa dignité comme femme. Nabou Dash démb dafa yéeg ne moom moom lay faral, te pourtant Nabou Dash ak xaj bi doon live benn leen, ay xarit yu sincère leen, mais Nabou dafa faral jigéen. Waaye yow nga ne Mamadou ma ba suba, yow duma la cof, duma la cof nii, déedéet, ndànk rek suba lay ñëw ci yow. Li nga reeree démb sa dina la ko wax. Su boobaa nag yeneen jigéen yi war a ñëwaat, jigéen am problème ñu di ko xas, dineen xalaataat bu baax. Jigéen dafa war a bëgg jigéen, war a jàppale jigéen, war a suturaal jigéen, rawatina jigéen ju góor toroxal nga ñëw faral góor. What the fuck? Loolu pour la jigéen dafa néew doole, rawatina jigéen ju am 19 ans, Massaly ëmbal ko juróom-ñaari at muy jooy topp doomam. Yow nga ñëw live di faral Massaly. Gis nga bi mu lay présenté Mame Boye Diao, mu lay jox 10 millions yi, nga fekkaat ko mbur mu joxaat la 5 millions yi. Yow may ma ba suba, suba di nga génn ci yëfi doomaram yi nga nekk. Nit ñi vie la ñuy wax, dañu sérieux ci li ñuy wax quoi. Nit ñi dañu sérieux, dañu sérieux. Kii jigéen la, dafa sonn. Lii du ay utum vie ak nangam. Jigéen ju am jafe-jafe la, doomam war a jàngi. C'est plus sérieux que seen yëfi doomaraam yi ngeen di def nii, di faral ay masaleeg yooyu noonu. Nit ñi nekkoon ci ay camp ak ay faralante yu kenn xamul. Dafa sérieux quoi, dafa sérieux. Nekkuñ ci li ngeen nekk, doomi xaram. Mamadou Massaly, yow danga daanu. Bu ma fi kenn woo nag naan ma Mamy Events suma xarit la, Mamy Events dugg na fii, Mamy Events génn na fële, da ngeen naa fekk ku nekk naan xam naa ko. Man xaw ma kenn, objectif laa am. Eh Amina Salema baby, I love you, love you so much. Bu ma fi kenn nekk di woo naan suma xarit la, man li may xeex mooy jigéen ñi ñuy toroxal te amuñu kàddu, may seen kàddu. Lii rekk la, dama bëgg mu leer. Mamadou Massaly, amuloo conseil ndax baadoola bu teraanga dab nga, nga rëy xeeb say mbokk, arrogant teg ci réew moo la dugal ci musiba bi nga nekk. Xam nga su fekkoon ne am nga conseil, danga doon waxtaan ak xale bi wala bi coow li jógee nga dal. Ataani min Allahi wal xajala min asheytaani, nga dal toog ba coow li ruus, nit ñi di laajte yow la wala du yow.
Ñi la bañ gëm ko, ñi la bëgg di la défendre. Waaye coow li ne kur rek nga tëb ak ñàkk confiance bi nga doon waxee. Suma doom lay fool, maa ngi toog, suma jabar a ngi nangam, kenn laajut la loolu. Parce que fit bi moo toogul, ndax fen ku ci toog doo am fit. Dugg ci live bi, ça veut dire que yaa ngi doon seetaan. Bi nga duggee, teeyoo, daloo, tontu woo benn question. Ça montre que moom lu maanaam yow sa dugg ci live bi démb bi, ci live bi xaj bi, lim la jural mooy ñépp xam ne katt nga. Da nga dugg rek, nit ñi lañ doon dute, maanaam sa dugg daf ko leeral parce que amoo conseil. Da nga dugg rek, nit ñi xam ne katt nga, ndax tey nanguwoo tontu benn question. Maanaam li nga doon wane tamit mooy sa arrogance. Léegi nag ku toog live bu coow li yëpp jógee, nga naan damay dem dimanche Amérique, porte ko plainte, nangam nangam. Ça montre que xale bu am 19 ans mën nga koo tiital ci biir oto. Wax li ngay wax, dem sa yoon. Démb ni nga duggee ci live bi baaxul. Ba pare ci live fu kan nga dugg? Mooy ki dooroon jigéen, ki takk live am di yàqi jigéen, ki am ñaari jabar dem di kattante ba taxaw internet ne moom kattante na. Ci live kooku nga dem. Two women abusers can be in the same page. Ñaari doomi xaram yuy toroxal jigéen mën nañu bokk benn autoroute à péage di dox nice, good, fine, te dara du xew, parce que ay imbécile lañu. Donc fi nga demit daf lay wan beneen identité, beneen identité la la wan. Damay analyser, ñëwaguma ci li ma war a wax tey. Maanaam yow bi nga bëggee wax fa nga waxi jee, ça veut tout, ça tout dit, it says all. Maanaam soxlawuñu woon leneen quoi. Fan la Mamadou Massaly en tant que PCA, comme kilifa bi ngay wootee alal ji, demkati màkk bi, ba pare bi nga ñëwee li nga doon wax laajuñ la ko. Nit day kat ba pare dem màkk, laajuñ la dem nga màkk wala kaaba gi, laajuñ loolu. Dem naa màkk at bu jot ma dem ñetti yoon, et après jullikat yi dàqkat, waxuñ loolu tamit. Xanaa gisoo imam bi biiral te mooy jiitu ci jumaa ji? That wasn't the topic. Waaye yaa ngi doon jaar nit ñi sentimentalement ne ko yiw nga. Yiw mënta ànd ak xamadi, te da nga xamadi, da nga arrogant. Xam-xam sa mënta ànd ak arrogant. Sa bopp caga bu leel bii, ku la xool xam ne xamoo dara. Ñàkk xam-xam a tax coow lu ne fër mu bëri sa gat gi naan di tey topp la naan la nangul doom yi, xamoo nooy def nga dem pour vidéo ci Californie. Gis nga Aïssatou Diop Fall ba muy haut-parleur Farba te Farba yëgut ko. Déglu leen bu baax li may wax, des koy analyser. Nante bi mooy joxe cours de communication lay joxe wàlle. Aïssatou Diop Fall dafa toog nii def haut-parleur, amu ci dura def ko nit kooku na ko boo ñëwee dama lay juutal. Ça veut tout dire kon yàgg na koo juutal. Jabari jàmbur boo séqalul dara munoo ko wax dama lay juutal. Kaf am na, miinante am na, waaye respect dafa am barrière. Soo ñëwee dama lay juutal, ku la mësta juutal séqu leen ko du la ko wax. Aïssatou Diop Fall bi mu pare moo ko yónnee ay goroom, dafa tiit toog ci télé bi maa tey, maa tey, parce que jigéen la, wax na lu ëpp, àttanatu ko, muy wan nit ñi ne faale wu ma ko, fekk dafay duul. Faale na, faale na ko. Faale gi moo tax mu koy yónnee ñu naan maa ko yónnee diw, maa ko yónnee diw. Dama ko mujjoon yërëm, ma ne oh, ndaanaan daanu na, dafa juum, nit la. Mais juutalante yàgg na ci réew mi nag, arrêté leen, bu leen ko fi topp naan juutalante yàgg na fi. Ma ne ko juutalante yàgg na ci réew mi, yàgg nañoo juutalante nag, xamante ne ah ñun ñëpp nante leen nin tëb loolu. D'accord, léegi bi loolu xewee, Massaly démb mu ñëw, man damay dem Màkka, damay dem fii, damay nangam nang, kenn laajul la da ngay dem Màkka. Di gis neen fi farag gel bu ànd Màkk, loolu du problème. Mais yaakaar démb nag li ma gën a naqari, gis nga Seydina Ali ibnul Abi Taalib dafa wax mu ne ku amul xam-xam di la défendre ci mbooloo, lu mu la yàqalu du la ko defaral. Démb doomi xaj ji doon live démb, boo ko déglu da ngay xam ne masalee def, parce que yi mu doon défendre amul benn fayda, amul be maanaam maa fi natiije laysa fihil kalaam, amul benn fayda. Mu koy défendre di jàppandu foofu, ku xaw a jum rek mu ut fu mu jàppandu. Waaw, bi ñu lay doxaan, ana message bi, di nga wane capture, di nga nangam nangam. Fii kan mooy am góor gu lay doxaan ngay rek la message boo wane suba? Kan la ñuy doxaan ngay wane message pour suba? Ça veut dire que yow doxaan bi sincère, am na looy waaj. Man dama toog rek ree, ma ne non, ñi ñu ñàkk xam-xam. Massaly de lim def nii yëpp, bu fekkoon man la amoon ci borom, ma war a takk la ba pexel mbaxana pour défendre ko. Non, seen xol yaay day sedd. Mais anam message? Mais tey man la ma wax la benn biiral message moo koy valider. Ñaata yoon nandite ma leen kattante bébé, dama la ndamm li nga ma defoon dama te biir amut. Mais biir validé wul message ak appel wala audio. Yaa ma biiral, man dama biir, ça valide pas l'enceinte. Français nag yéen a ko déggul, mais baax na. Simple message, ça valide pas la enceinte. C'est fait l'amour qui valide l'enceinte et c'est Massaly qui fait l'amour à la femme. C'est Massaly. Mais yooyu la toog nga mel ni ku am xel. Ma ne ko yow de, su fekkee ne yow lii ngay défendre kii, yaa ngi koy gën a yàq. Ba pare nag impatience bi mu am ci kuy wax sa xalaat, kuy wax dëgg sa xalaat, da ngay wàcc, dalay dagg, dalay perturber, parce que dëgg moo neex a défendre. Xoolal man ni ma nekkee à l'aise, man kenn rek may wax, man soxla ma kenn. Dina animé, dina sañse, lampe yi leer na, background bi cool na. Yaa ngi dégg lii pour télé yi ko war a jëlaat, boo fiy def sponsor nga def ko nante ma quoi. Bu ma paree télé yi jël ko, loolu publicité gratuite ma ne dañuy dagg parce que amuñ ay contenu. Su ko defee yii maa leen ko bàyyil pour ñu def ay affaire. Dama mën li may def quand même. Di mbalak di kaf di ree, léeg-léeg ma dugal ay moo ngeen reetaan soulagé wu ba pare ma jox la cas bi nice, leeralal la ko, analyser la ko. Ñoom loolu leen mënut, saaga rek. Te seen problème mooy Ahmed Cissé, Ahmed Cissé bayre bi sonal na ma, waaye daw ma.